Jullit bu jigéen ci borom këram. Mbokk yi, xam ngeen ni jaamu Yàlla nekkul julli kese, nekkul woor kese, nekkul joxe azaka kese, nekkul dem màkk kese. Mais ñun jigéen dafa am beneen jaamu Yàlla boo xam ne daf ñuy yóbbu àjjana, muy fonk borom kër yi, muy teral leen, muy baax ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig ñu ci àjjana, mu ne: ayyuma imraatin maatat wa zawjuha anha raadin daxalatil janna. Jigéen boo xam ne faatu na, génn nga àdduna, sa borom kër gërëm la, mu ne kooku dina dugg àjjana. Waaye waxuñu gërëmu Sénégal de nga xam ne ku dee baax. Gërëm bi day fekk nga def lu jar mu gërëm la. Mbokk yi, sëy jihaad la. Xam ngeen jihaad, sëy mooy sëy. Xam ngeen jihaad dafa metti, te sëy lan lañu ci dig mooy àjjana. Waaye ñu bari si ñun tey dañ koy sàggane. Defe nañ ne bu ñu jullee rek mën nañoo yóbbu àjjana, suñu wooree rek mën nañoo yóbbu àjjana. Waaye nañu xam ni borom kër yi si ñuy yóbbu àjjana si lañ bokk, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee ak ni mu ko waxee. Bokk na si li nga xamante ne moom la ñuy gën a soññi si soxna yi, mooy ñuy respecté borom kër yi, di leen teeru teeru bu rafet. Ñun dañoo xaw a desee mën nu ñuy teeroo borom kër, parce que duñu xam ban heure lañu war a tëdd, mën a teel a yeewu, mën a defar suñu kër, mën a defar suñuy doom, mën a defar suñu bopp. Nga xam ne borom kër bi buy wàcc di ñëw, dina fekk nga mel ni nga war a mel, macha Allah, sañ sa ba jekk, xeeñ lu neex. Su egsee nga dalal ko, nuyu ko. Te xam ngeen ni nuyoo day indi jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: xanaa duma leen wax loo xam ni su ngeen ko defee bëggante? Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy ngeen siiwal nuyoo seen biir, asalaamualeykum wa rahmatullah. Nga wax sa borom kër delloo la ko. Jàmm jooju ngeen di siiwal seen biir dafay indi bëggante. Su ñëwee nga teeru ko, dalal ko, dalal ko ak wax bu neex. Xam ngeen ne al kalimatu tayyiba sadaqa, wax bu neex sarax la, rawatina nga koy wax sa borom kër. Léeg-léeg damay wax ni góor mer fekk soxna si moo waral mer mi, ndax góor bu fekkee danga koy wax problème fekk muy waaj a xëy di liggéey, su meree wala bu journée am neexul, yow yaa ko xañ journée bu neex. Su ñibbisee toog war a añ, nga annoncé ko nouvelle bu naqari wala nga di ko laaj appétit bu coupé, yow yaa ko coupé appétit. Góor dafa am nu ñuy defee ak moom, dañ koy dalal, wax ko wax bu neex ba nga xam ne du sax du mar sax pour soxla ndox naan, wax ko wax bu dal ba nga xam ne même bu tàngoon sax dafay sedd, dootul soxla ventilateur. Daal di koy dalal nag, jox ko mu lekk ba suur. Lekk gi tamit dañ ciy insister, mbokk yi. Góor ñi ñu bëri yor nañ ulcère, ñi yor biir yuy metti ndax lekk gi. Lekk gi du ñor li si bari si ñun, surtout suñu mbokk aawa yi, ngeen baal ñu, duñu togg togg bu ñor. Su ko defee góor, xam ngeen ni benn butit la am, te lekk gi bu ñorul dafa lay indil biir buy metti, surtout ndawal bu ñu koy togg dañ ko war a togg ba mu ñor. Lekk gi ñu nekk ñoo xam ni dañ cee war a sonn, xam plat bu nekk lan la war a àndal. Xam ngeen tey jii boo toggee sa maafe, maafe gerte la àndal, dafa am diw, am gerte. Soo paree, am na si ñun ñoo xamante ni dañuy pare rek dem jël ataaya teg, te xam ngeen ne maafe du ànd ak ataaya ndax dafa tàng, dafa ànd ak gerte, gerte dafa tàng. Soo toggee sa maafe, defar sa njar meew bu sedd guy, su Alaaji pare rek nga jox ko benn kaas mu naan. Su fekkee da nga togg sa ceebu jën bu neex, nga def sa lëwal, ndax xam ngeen ni warga dafa am benn matière bu ci nekk bu ñuy wax nicotine, boo xam ne dafay raxas diwlin bi nekk ci xol bi, te diwlin boobu bu nekkee ci xol bi bu yàggee mën naa indil ko góor ki cancer. Su ko defee léegi warga bu oyof wala Lipton, soo toggee sa ceebu jën bu neex nga daal defal sa warga jox ko mu naan. Soo defee sa yaasa wala yu mel yeneen façon ñaari cin yooyu, nga defar sa jus pamplemousse. Xam ngeen pamplemousse dafa baax, dafa am vitamine, wala sa orange, sa jus orange wala yu mel noonu, wala sa jus bu oyof. Dama naan góor ñëpp feebar nañ ndax chimique yi. Chimique yi mooy yan? Produit yi nga xam ne ay chimique la, ñu def ko ci sachet, benn bi 100 francs lay jar wala 200 francs, nga def ko ci carafe benn litre ndox, benn sachet mu fees dell, nga jox ko sa góor mu naan. Yaa ngi koy rey, yaa ngi koy posone te yëgoo ko. Te pourtant jus yi nga xam ne naturel la mi ngi fi, jinjeer bi mi ngi fi, buy mi ngi fi, bisaab mi ngi fi. Yooyu yëpp benn bu nekk dafa am ay njariñ yoo xam ne daf koy def ci góor, surtout jinjeer bi, yéen ma ko gën a xam. Kon yooyu dañ cee war a nekk yoo xam ni suñu borom kër yi li ñuy lekk ak li ñuy naan dañ cee war a sonn, dañ koo war a xam, xam lañ leen jox ñu lekk, xam lan lañ leen war a jox ñu naan. Su ngoonee ñu leen di toggal lekk yu oyof. Ceebu guddi moom nee naa ku koy jox sa borom kër yaa ngi koy gasal bàmmeel. Ceebu guddi ku koy jox sa borom kër yaa ngi koy gasal bàmmeel. Ceebu guddi du gaaw a rees, Guddi lu oyof moo ci baax. Guddi gi benn recette rek laa leen di jox, mooy jën. Jën bu ñu lakk moo gën fuuf yàpp, moo gën lekk yu bari. Gis nga fruits yi nga xam ne dafay bàyyi ko ci géej gi, mu ñu koy wax fruits de mer. Yooyu ay fruits, ay kii lay doon loo yoo xam ni ay lekk la yoo xam ne dafa am solo ci góor. Dafa am lu mu koy dolli, dolli ko wér gu yaram, daf koy dolli kàttan. Su ma nee nga ut sa benn jën bu mag lakk ko, bañ koo saaf ci diwlin, ndax xam ngeen diwlin bu bari baaxul. Jël sa tuuti naanaa, sa tuuti xorom polle, sa tuuti jinjeer, mariner ko, daal di koy lakk ci fourne noonu kese. Def sa tuuti salade, boo amee concombre wala kaani salade nga def ko ci, mu reer ba suur. Nga def sa benn jus bu oyof jox ko mu naan, loo ko laaj mu jox la ko. Waaye ceebu guddi, yàpp bu dëgër, yàpp bu duuf, suñ ko bàyyiwul guddi gi, surtout aawa yi, di ngeen di lor borom kër yi. Ngeen baal ñu. Kon góor dañ ko war a toppatoo, di xool li muy lekk, di xool li muy naan, ndax loolu kat suñu warugar la ñun jigéen. Ñun ñi nga xam ne ñoo moom kër yi, ñun la Yàlla jox loolu pour ñu war a sàmm li nga xamante ni moom mooy. Waaw, bu ngeen paree na yet yi dal rek, ngeen baal ñu, yéenay samay mag moo tax. Ñu war leen a sàmm, war a xool li ñuy sol si borom kër yi. Man damay wax ne Sénégal moom dañoo jiwaatle affaire yi. Xam nga islam moom li mu la digal, boo nekkee ci biir kër gi, na nga def sa taille basse bu baax wala sa marinière, wala nga def sa haut bu baax, def sa jupe, sa suufees, yaa xam looy sol, bu fekkee amul góoru jàmbur bu fa nekk. Sañ sa ba jekk, def sa maquillage bu nuroog sa teint, toog teeru sa borom kër. Sooy génn ñu ne la solal lu jot. Waaye tey ñun suñuy génn la ñuy futteeku, xàppati ginnaaw gi, defaru ba jekk, maquillage, defaru ba jekk bu ñuy génn. Soo yegsee yaa ngi yàkkamti simi yére bi nga sol. Góor ñi ndeysaan dañuy jënd yére yu cher, waaye léeg-léeg duñ ko gis. Waa mbedd mi rek ñoo koy gis. Gani laa yeeg brodé autorisé yeeg ñoom seen, ñoom duñ koy gis ci biir kër gi. Te pourtant yére yooyu pour biir kër gi moo taxoon, ndax jigéenu jullit li ko islaam wax mooy waqarna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Sax leen ci seen biir kër yi, bu leen di génn comme génn jaahil yu njëkk yi. Jaahil yu njëkk yi bu ñu daan génn dañuy futteeku, seen yaram yi di feeñ, ñu def façon maquillage bu ne, sol coquette yu gudd yu am son yoo xam ne boo ñuy dox fu ñu toll nga xam ne jigéen mi ngi ñëw. Ba pare nag boole koog nag lu leen neex la ñuy génne. Islaam ne la yow toogal ci kër gi, nga sañse ba jekk, xaar sa borom kër, ndax kenn laaju la dara ci mbedd mi. Liñ la sant mooy topp tool biir kër gi, topp tool borom kër bi, topp tool njaboot gi. Waaye tey bu ñuy génn ñun la ñuy sañse, sol yu gàtt yu xat yi. Suñu duggee ci biir kër gi li ñuy njëkk a def, jël benn mël fa sol wala benn grand boubou boo xam ne cat bi dina yegg fee, wala ñu tënj, wala ñu sol sër ak t-shirt ci biir kër gi. Boo waxee nga ne dew ma fenn, ci kër gi laa nekk. Dem na ko ba bu ñu soloo sax da ngay dégg xale bi ne la yaay foo jëm, parce que xamuñu solo toog ci biir kër gi. Te pourtant biir kër gi la ñuy sant ñu soloo fi. Kon jullit bu jigéen waru garam ci biir kër gi, toppatoo borom këram, di ko sañseel lu rafet, di ko wax wax bu neex. Borom kër dañ koy woyal ndax sang la. Xam nga musique dañ koo tere. Léegi nag yow dangaa war a fent say way, fent say taasu, di ko wax sa borom kër, xolam di sedd, loo ko ñaan mu may la ko. Waxoon nañ leen sànq ne wax bu neex sarax la. Xam nga ngay xool sa borom kër ba mu yàgg jàkkaarloo moom ne ko ci yow de su ma la amul woon dama lay uti. Njaay jaata njaay ba Jolof maree naan sa maama bënnub teen waa Jolof di sa naan. Su ko defee mu daal di kontaan, loo ko ñaan mu jox la. Léeg-léeg nga jàng ay taasu. Sama borom kër ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak yiw. Dañoo toog di waxtaan ba mu yàgg, ma ne ko yow daal yaay 4x4 ci kaw tali, ku la dàq daw nga gën koo riche. Ñu ànd di génn, ndeysaan ñu gis benn 4x4 jikki-jikki ni vif romb. Mu ne ma yow li nga ma wax neex na de, gisal taat 4x4 bi ni mu rombee yeneen oto yi. Jigéen dangaa war a am ay feem, di wax sa borom kër lu neex, muy dégg lu neex, nga di ko wayal, di ko taasul yoo xam ne yu dagan la, xolam di sedd. Ndax saa boo ŋaangee sa gémmiñ dafa war a yaakaar ni lu wax ju neex nga koy wax. Waaye tey bëri na si ñun ñoo xam ne suñu ŋaangee rek borom kër yi ñàngal du mooyu, ndax dañ naan laaj la ñuy def wala jàmbat la ñuy def. Te xam ngeen ni jàmbat day wàññi mbëggeel. Jàmbat moom luñ ci mën a moytu nañ ko moytu, ndax day laaj wàññi mbëggeel. Waaye laaj bu bari tamit, lu ñor nga laaj, lu ñorul nga laaj, su yàggee borom këram dooleem dafay wàññeeku. Jigéen dafa war a nekk koo xam ni moom la ñu war a jox de, waaye léeg-léeg ngay joxe, léeg-léeg ngay dindi as tuut di surprise sa borom kër, jëndal ko yére bu rafet, ñawal ko, même bu dee koppati sax bu ko xeeb. Ndax xam nga nit ki saa boo koy may da ngay jël xolam, da ngay nangu xolam, da nga koy gañe. Su ko defee ñu naan da nga koo liggéey wala dafa jeng wala dafa li fekk du loolu. Wax ju neex ja nga koy wax, lekk gu neex ga nga koy taajal, surprise ya nga koy defal, loolu doo nga tax xolam di nekk ci yow. Kon mbokk yi, Waxtaan bi wax dëgg Yàlla xaajul, doyaluñ ci.